Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di leen baalu àq ci at mu yees mi muy 2023 bi. Di leen ñaanal, di ñaanal suñ bopp, suñ borom def ko muy atum naataange ak atum ubbiku ak atum fajub aajo ak atum wér-gu-yaram ak at mu dal ak at mu naat. Yal na ko Yàlla boole defal ñun ñëpp. Kon Yàlla nañ ci dugg ak bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak jàmm ak alhamdulillahi rabbil alamin. Comme niñ leen koy faral di ko defee saa yu nekk rek, dineen indil benn gént, benn tegtal gént boo xam ne dañ ciy jàngat li ci ëpp lu muy tegtale. Dañu wax ne loolu rek lay tegtale, waaye li nga xam ne moom la ëpp ci li muy tegtale, ndax gént dafa bari ay buntu, bari ay yoon. Muy gént liir. Gént liir mooy fob ko, wala mu ne ci sa kawam lal, wala ngay gént boot ko, wala ngay gént ànd ak moom, wala ngay gént liir yu bare bari sa kër, wala sax ngay dégg jooyi liir ci gént da doo leen gis ak yu mel noonu. Mën naa nekk nag góor gént ko, mën naa nekk jigéen gént ko, wala ngay gént foo jëm ànd ak liir. Loolu nag mbokk yi, ci ki nga xam ne moo koy gént te ëmbul, loolu ñaare rab lay tegtale lu ci gën a bari. Moo xam na nga gént di boot liir, loolu xamal ne am nga rab boo ko dee gis. Boo dee gént di ko fopp, am nga liir. Boo géntee di ko yor, am nga liir, am nga rab. Boo dee gént mu ne fi yow, dend ak yow ci sab lal, loolu ba tey rab la. Boo dee gént liir yu bari sa néeg, loolu xamal ne ay rab la. Boo dee gént foo jëm ànd ak moom, loolu xamal ne rab la. Boo dee gént di dégg seeni jooy te gisoo jëmm yi, loolu rab moo koy faral di ko def. Ba ci góor sax, bu ko géntee di yor ko, wala di ànd ak moom, wala dugg ak moom fi barab, loolu rab lay tegtale, rab boo xam ne wu taqale kook moom la, da boo xam ne wu taqook moom la. Loolu dañ ci bàyyi xel lu bare bari. Li ci ëpp daal liir rab lay tegtale. Bu fekkee nag koo xam ne dafa toll diggante, maanaam dafa ëmb, gént gis xale, moo xam góor la wala jigéen la, ñu wan ko ci gént ki, loolu moom bu boobaa mën naa tegtale lam ëmb lañ koy wan, lam ëmb lañ koy wan, maanaam doom ji war juddu ñu ko koy wan. Loolu it bu fekkee koo xam ne dafa tollu diggante, li ci gën a bari mën naa tegtale loolu, wala koo xam ne soxnaam moo tollu diggante. Léeg-léeg mën nañ ko wane noonu, nga xam ne du am genn soppiku, ñu wan ko ne góor la wala jigéen la, te loolu ñaare soxna si boo si ne noonu lay demee. Loolu ba tey ñu jàpp ko ci bu baax a baax. Waaye ngént daal yor liir li ci gën a bari ci koo xam ne ëmbul wala soxnaam ëmbul, loolu day tegtale rab ci lu gën a bare bari. Ba tey loolu bokk na ci gént def nit, gis nit ñi def yaramu neen, nga xam ne xamoo leen te soluñu ay yére, Loolu ba tey gént la yoo xam ne raba koy faral di ko def, di ko wan nit ñi. Nañ ci bàyyi xel bu baaxa baax, ndax bare nañu ñu koy laaj lool, te loolu bokk na ci tegtal yi nga xam ne ñaare bu ko gisee li ci ëpp rab lay tegtale. Rab nag dafa sonal nit, yàgg sonal doomu aadama te topp ko, ndax ñoom ñoo ñu gën a bari fuuf. Waaw, ñun buñ dee benn, ñoom war nañoo mat 10 wala ba 7. Te tamit ànd ak nit ci façon bu nekk, moo tax faawu li ñuy gént ñoom it noonu lay jeexitale ci suñuy gént ci li gën a baree bari ci gént yi, moo xam dañ koy xam wala duñ ko xam. Kon mbokk yi, lii ab tënk la woon nag lu ñu indi woon ci gént liir. Ngeen gën a wëy di abonné ci chaîne bi, ndax dafa bokk ci li koy dundal ak li koy yëkkati. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, wa kullu aamin wa antum bi alfi xayr.